Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu leen nuyu, dellu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info. Soir d'info tey ñu ci dalal Daouda Mine, journaliste la, mooy directeur de publication bu IGFM, di chroniqueur judiciaire. Daouda, ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Soir d'info.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye, di nuyu téléspectateur TFM, di am yaakaar que ni lépp lu ñu fiy wax dina jariñ askan bi.
Amees na ci yaakaar. Sa teewaay fii bokk na ci ànd ak yow jàngatandoo actualité tey bi. Actualité bi bokk na ci leader politique bi di Ousmane Sonko am lu mu doon séntu ci wàllu yoon, muy ci Cour suprême bu Sénégal di ci Cour de justice bu CEDEAO. Dogal yi wàcc na, na mu tëddee, fa mu jaar ba fu mu yegg si fii ak li mu mën a jur ëllëg ak la ca war a topp. Loolu la ñuy ànd ngir jàngatandoo ko ak yow ci Soir d'info bi. Ci njëkk mooy Cour suprême, seen décision bi nga xam ne jël nañ ko, xëy na du ñëpp a ko xam wala du ñëpp a ko comprendre. Ñu bëggoon nga wax ñu yow li nga ci xam ak ni mu tëddee.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ah, décision bi mi ngi déparé ci li ñuy woowee radiation d'office. Ousmane Sonko, autorité yi nga xamante ni autorité état bi dañu ñëwoon ñu radier ko d'office, parce que boo xoolee code électoral dafa tëral ñaari façon radiation. Li ñuy woowee radiation yu nga xamante ne commission électorale ñoom ñoo koy def, ak radiation d'office bu nga xamante ne autorité yi ci boppam mën nañ koo sàkku. Mais code électoral dafa am nu ñu ko tëralee. Ne ka nga xamante ne dañ koy radier d'office mooy ka nga xamante ne dafa génn àdduna, wala ka nga xamante ne dafa perdre sa nationalité sénégalaise, wala dafa nekk nga xamante ne dañ ko condamné. Léegi nag ñoom bañ jàppee ne Ousmane Sonko dafa nekk nga xamante dafa nekkoon en état de contumace, mooy condamné nañ ko chambre criminelle, jébbalul boppam te jàppuñu ko. Donc nekk en état de contumace, dañu jàpp que ni waratul nekk ci liste électorale, ñoom ñu radier ko d'office. Bañ ko defee loolu nag, Ousmane Sonko la nga xamante ne yoon da ko may, muy code électoral article L41 may ko ko, moo di moom mu attaqué li nga xamante moom mooy décision boobu au niveau du tribunal d'instance bu Ziguinchor. Bañ demee tribunal d'instance Ziguinchor, kooku jox ko dëgg, daal di ne na nga xamante ne nañ ko radier dëppwul ak yoon et ordonné ñu réintégré waat ko ci liste électorale yi, comme ça mu mën a dem jëli fiche de parrainage, mën a bokk ci élection yi. État du Sénégal nag ñoo ne moom loolu d'accord ci, daal dem saisir Cour suprême bi nga xamante ne moom mooy juridiction bi féete kaw, pour que moom mu dindi décision ba nga xamante ne moom la Sabassy Faye, muy juge bu Ziguinchor, jëloon.
Tey la ci Cour suprême.
Tey jii nag la ci Cour suprême addu, daal di casser décision bi nga xamante ne Sabassy Faye jëloon na ko, daal di ne au moins am na ci fenn fu nga xamante ne jàpp na ne motivé wu ko convenablement, muy li muy woowee signification. Daf ne jàpp na ni motivé wu ko, et bi mu paree ci loolu daal di renvoyer dossier bi devant le tribunal d'instance bu Dakar, nga xamante ne moom mooy jëlaat affaire bi, jugé waat ko comme na ko Sabassy Faye defee woon.
Maanaam li juge Sabassy Faye bu tribunalu Ziguinchor dogaloon.
Waaw, da ngay Waaw, da ngay jàpp ni la nga xamante ne juge Sabassy Faye joxoon na ko, ñëw ne nañu radier Ousmane Sonko dëppwul ak yoon, et que dañ ko war a réintégrer waat ci liste électorale yi, Cour suprême nee na loolu effacé na ko.
Cour suprême da ko. Ndax daf ci am.
Ndax daf cee am.
Lu ko yeyul.
Lenn lu nga xamante ne moom jàpp na ne.
Convaincre ko.
Convaincre ko et dëppwul ak yoon, loolu la jàpp. Parce que tey boo xoolee dafa am ay arguments yu nga xamante ne moom la les avocats de l'État daal di développé woon ca Sabassy Faye, ñoom lañ développé waat fii.
Comme lan?
Benn bi mooy dañ jàppoon que ni tribunal bu Ziguinchor compétent wul pour statuer ci la nga xamante moom la Ousmane Sonko doon demandé. Parce que dañ jàpp ne Ousmane Sonko Dakar la dëkk. Donc bu fekkee ne dafa war a attaquer radiation boobu, Dakar la ko war a defee.
Mais am na ñu ne.
Waaw.
Waaw, allez-y.
Justement, léegi nag Ousmane Sonko moom ci boppam avec ses avocats daal di nekk tribunal bi nga xamante moom mooy compétent mooy tribunal ba nga xamante foofu la inscrire. Moom mooy maire Ziguinchor. Chaque fois même bu dëkkee Dakar, buy voté ma ngay voté ji Ziguinchor. Et par conséquent tribunal Ziguinchor moom moo nekk bu compétent. Et effectivement loolu ñu dëggalal ko ko. Beneen bi également ñu ni juge bi nga xamante ne mooy Sabassy Faye dañ ko doon récuser, dañ ne yow mi da nga am kenn koo xamante sa jegeñaale la, muy sa rakk xawma wala sa mag, bu nga xamante ne dafa bokk ci Pastef, et par conséquent mënuloo juger affaire bi. Léegi nag bañ demee ba ci biir ñële aussi daal di plaider que ni loolu dëppoowul ak li nga xam moom la texte yi wax, parce que récusation c'est prévu par les textes, que mu nekk code de procédure pénale, que mu nekk code de procédure civile, mais dafa am ay conditions yu nga xamante ne dañ ko déterminer de manière limitative, te da nga am jege ñaale kële, loolu bokku ci. Il faut que yow nga apparenté wu ak ki nga xamante ne mooy ka am dossier ci juge ba. Par exemple su fekkoon dafa bokkandoo woon Dafa bokkee ak Ousmane Sonko, wala mu bokkee ak jabaru Ousmane Sonko, wala jabaru Ousmane Sonko bokk ak jabaram wala noonu, bu boobaa loolu mënoon na justifier une récusation.
ak Ousmane Mais ñoom récusation fi ñu ko tegoon moom, yoon dàq na.
Yoon dàq na ko. Donc loolu yëpp ñu nee na ko. Mais beneen bi nga xamante ne moom la ñu mujj kii mooy signification, parce que tey dañ ne woon Ousmane Sonko dafa forclos. Forclos mooy yow kat am nga 5 fan pour nga attaquer décision bi. Mais 5 fan yooyu da nga ko dépassé. Ñoom loolu la ñu waxoon. Léegi nag 5 fan yooyu nag.
Ñi ci état bi, avocat état bi.
Avocat état bi, loolu la ñu waxoon. Mais 5 fan yooyu nag, boo ko waree déterminer, article 41 def ne à partir de la signification de la décision. Maanaam ba ñu radier Ousmane Sonko, bañ ne radier nañ ko d'office, dañ ko waroon jébbal kayit pour wax ko ni radier nañ la.
Mooy notification bi ñuy wax.
Mooy notification ba. À partir du moment où ñu notifier ko Par voie d'huissier, parce que notification par voie d'huissier, loolu mooy signification.
Ba mu jot ci.
Huissier lañ koy jox, moom mu ñëw notifier ko, loolu mooy signification. Dañ ne à partir du moment où huissier de justice bi ñëw na indil la ko, jébbal la ko, ñëw na la radier nañ. À partir de ce moment là, le délai de 5 jours yu nga xamante ne code électoral moom la tëral, ci lay courir. Soo ko dépassé, tu es forclos. Mais Ousmane Sonko moom daf ne moom yëgu ko woon. Fa mu yëgee mooy à partir du moment où mu jël mandataire Ayib Daffé, daan na ko demal ca Direction générale des élections nga jëlal ma ay fiches de parrainage. Ñu dem foofu, ñu ne la mënuñu la jox parce que radié nañ la ci liste électorale. Foofu la jàppee ne xam nga yëg na décision bi, parce que loolu mooy théorie de la connaissance acquise. À partir de ce moment mënatu wax ni yëgatuma, parce que dem na foofu, ñu ne ko radié nañ la. Ka ko yónnee woon ñëw nañu wax. À partir de ce moment là foofu la délai bi courir. Moom argument boobu la joxe, Sabassy nangul ko ko. Et sur la base de cela ñu statuer. Cour suprême nag dañ ne Sabassy motivé wul, xam nga, li nga xamante ne moom mooy décision boobu nga xamante ne mi ngi wax ni que ni signification boobu, xam nga, dëppoo na ak li nga xamante ne moom la texte yi wax.
Mais
Maanaam joxewul véritablement.
Ay raisons, maanaam lu leen yey ba mën a tax
ay raisons luy yey pour wane ne effectivement signification bu ñuy wax, ba ñu doon wax ne Ousmane Sonko waxoon na ne yëgul signification bi, motivé wul décision bi.
Kon loolu moo neenal moom décision ba mu
Ñoom loolu lañ ne, loolu lañ si loolu lañ basé wu pour neenal décision bi, daal di koy renvoyer waat devant le tribunal d'instance bu Dakar pour que ñu àdduwaat ci li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko.
Donc suñu comprendre, yëf yi fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi.
Waaw, da fi mu toll nii.
Mooy kii jël na dogal, ñii ne nañ ànduñu ci, ñu dem ca fañ ko war a àtte.
Waaw.
Fa mu tolloon fa la toll ba léegi.
Fa la toll, waat li conséquence bi moom mooy.
État bi amul raison, Sonko amul raison. Wala amagul, je veux dire.
État bi am na raison fi mu toll nii. Raison bi mooy tey Ayib Daffé bi nga xamante ne doon na bàggante Direction générale des élections, doon na bàggante Sénat pour demande réclamer fiche de parrainage, mi ngi basé woon ci décision bu Ziguinchor ba. Tey ji mënatul basé wu ci benn Ziguinchor pour demander des fiches de parrainage. Donc ce qui fait que tey état dafa am li nga xamante moom la bëggoon ci Ousmane Sonko. Maanaam tey bu ñu ko demandé fiche de parrainage, mën a joxuma la parce que y a aucune décision bu koy justifier. Et par conséquent dafa nekk lu nga xamante ne dafay arranger état et arranger wul Ousmane Sonko. Maintenant il faut attendre que tribunal d'instance bu Dakar adduwaat ci loolu ba joxaat ko beneen décision bu ko favorable comme ni ko
Juge Sabassy Faye defoon.
Juge Sabassy Faye defoon. Mu doog a mën a réclamer waat ay fiches de parrainage. Encore que même foofu, bu fekkee ni tribunal bu Dakar joxaat na ko gain de cause, état du Sénégal mën na attaquer waat la décision au niveau de la Cour suprême.
Comme ni mu ko defee nii.
Comme ni mu ko defee nii, mais bu boobaa du doon chambre administrative bi nga xamante ne moom moo statué. Ce sera les chambres réunies, ñoom ñooy addu ci li nga xamante ne moom mooy cassation boobu.
Merci beaucoup ci leeral yi, Daouda. Am na solo ndax bari na ñoo xam ne dañuy dégg, xamuñu fa mu jugee, fi mu yegg si ak fi mu toll. Bu weesoo li Cour suprême waroon a waxtaane tey, am na it beneen ëttu àtte muy Haute Cour de justice bu CEDEAO. Waroon a joxe verdict am ci mbir mu fi avocat yi Ousmane Sonko yi demoon kalaame ji. Bala ñuy sori, dañuy dégg Cour de justice CEDEAO, di ko dégg, di ko dégg, surtout sax ci jamono ji. Mais ñu bari xamuñu luy taxawaayam ci wàllu yoon, lan mooy njëriñam ci Afrique. Lan mooy Cour de justice CEDEAO?
Jërëjëf Mamadou Mohamed. En fait, Cour de justice de la CEDEAO, da ngay jàpp CEDEAO déjà dafa nekk ay état yu nga xamante ne ñoom ñoo lëkkaloo, jàpp ne dañ bokk, na laa koy wax sax, jeexital ci affaire koom. Parce que CEDEAO li ko xamante moo ko sëmb affaire koom la.
Affaire koom-koom.
Voilà. Non, astafurlah, UEMOA moom mooy.
UEMOA mooy
Moom mooy bu koom bi, astafurlah. État yi nga xamante ne ñoom ñoo sos CEDEAO, ñoom ñoo dem ci seen biir mu am ay traités yu nga xamante ne moom lañ bokkle. Ñu dem ba à un moment donné ñu ni il faut que ñu am benn juridiction bu nga xamante ne sunu ay jeexi jaaxa wala sunu ay lënt-lënt wala sunu ay litige yu nga xamante ne moom moo ñu war a boole, juridiction boobu moom moo ki koy arbitrer.
1991 ñu daal def benn protocole, daal di créer juridiction boobu. Juridiction boobu, au début, la nga xam ne mooy traité yi nga xamante ne moom mooy lëkkale état yooyu, su amee litige, au lieu que ñuy dem ay tribunal arbitral Paris wala ñuy dem fenn, tribunal boobu nekk ki nga xamante ne moom moo leen di gindi, wax ne ah, lii lay signifier, lii mooy signifier, yow yaa am dëgg, kii moo am dëgg. Mais bañ demee ba 2005, dañ ci ajouté waat lu bees, daan ne en dehors de peut-être litige yi nga xamante ne wala interprétation traité yi nga xamante ne moo ñuy lëkkale, nañ ci dugal ci li nga xamante mooy violation des droits de l'homme. Mooy tey bu fekkee ne Mamadou Mouhamed Ndiaye dafa nekk sénégalais, ñu dem ba benn moment état am noot, état wam noot ko ba violer ay droit am, amul fenn fu mu ko war a mën a jooyee, war na mën a ñëw fii nga xamante ne moom moo nekk le juge communautaire, mooy bu CEDEAO, mu mën cee mu mën mu mën cee mu mun ko faa jooytoo. Te boo xoolee depuis 2005 bi ñu ko defee ba pare, en 2009, depuis décembre 2009, 85 % des litiges yu nga xamante ne cour boobu mu ngi koy kii, ci affaire yooyu lay demee, ci affaire violation des droits de l'homme. Maanaam tey xañ nañ la say ak say yelleef, tey war nga mën a déplacer wu, ñu ne la mënoo fi déplacer wu, tey tëj nañ la kaso de manière arbitraire, comme yow ni nga ko jàppee ne man mun ko, wala les droits yu nga xamante ne constitution moom moo la ko consacré, la Déclaration universelle des droits de l'homme daal di koy consacré, li nga xamante ne également mooy les instruments des droits de l'homme yu Afrique yëpp consacré ko. Su fekkee ne dem na ba nga xamante ne say ak say yelleef bëgg nañ ko bafouer, mën nga attaquer sa état devant cette juridiction boobu.
Mais est-ce que ñoom décision yi ñuy jël, am nañu ay moyens pour ñu appliquer ko? Xam nga, bu fekkee Sénégal fii justice bi dafa condamné nit, nga bañ a dem, dañ lay jël yóbbu, ba am yeneen mécanisme yuy jaar pour ñu appliquer ko. Mais cour de justice bu CEDEAO, gis nañ ay dogal yu muy jël ñaare, surtout ci yenn état yi, du am suite. Est-ce que am nañ ay mécanismes yuy mën a tax ñoom bu ñu joxee décision ñu mën ko appliquer?
Waa, benn ci faiblesse su cour de justice de la CEDEAO ci loolu la. Parce que boo xoolee ci texte bi nga xamante ne moom moo ko consacré, benn bi, même bu su fekkee ne texte bi dafa consacré que ne les décisions yi nga xam dañ ko jël sont des décisions contraignantes, état yi dañ ko war a appliquer. Loolu la texte bi wax. Mais dans les faits, juridiction boobu amul benn pouvoir de coercition. Ça veut dire que mënul contraindre.
Mënul forcer nit.
Mënul forcer benn état pour que mu jël benn décision. Parce que tey Sénégal par exemple, suñu jëlee benn décision, boo ko jëlul, mën nañ ko jox par exemple benn na laa koy wax sa DIC wala section de recherche, mu exécuté ko, nit ki dem kaso. Su fekkee ni da nga yoral nit xaalis, boo ko mën nañ utiliser par exemple la contrainte par corps. Xam nga, obligé la nga dem. Mais cour de justice de la CEDEAO tey, bu ñu fekkee ne dañu condamné état du Sénégal, mu war a jël benn décision bu nga xamante ne c'est favorable à Ousmane Sonko wala c'est favorable à Karim Wade wala Khalifa Sall, état du Sénégal bu ko jëful, amoo benn pouvoir pour que nga contraindre ko. Gis nañ ko fi.
Mais kon lu tax ñu dem di ko fa joytu? Politique la, bëgg coow la?
Pour man c'est
Parce que du moment xam nañ ne même bu àttee day neex état bi mu jëfee ko.
Waaw, en fait warul woon demee noonu. Warul woon demee noonu, parce que tey bu fekkee ne yow sa bopp da nga tëgg ay textes, sa texte yi sa bopp, sa constitution daal lay wax ne les traités internationaux régulièrement ratifiés, ñoom ñoo même supérieur aux lois du pays. Soo demee ba nga signé benn traité international, ñu ngi xaar ci yow pour que nga jëfe ko. Parce que sa texte moo ko wax nga signé ko. Yow nga dem, kenn sexalu la lem, nga dem nga daal di koy signé, parce que un traité da lay neex nga dem signé ko, neexuloo doo ko signé. Donc dès l'instant où yow nga signé ko, ngeen di dem di rencontrer wu entre ay chefs d'État de la CEDEAO, ngeen di rencontrer wu, di waxtaan, di dem ba nga xam à un moment donné sax benn pays bu fekkee am na coup d'état, ngeen mën a jël ñëw ne da ngeen di contraindre réew moom pour que ñu respecter li nga xamante moom moo nekk texte yi.
Institutionnel bi.
Donc ñu ngi xaar ci yow également, su fekkee ni am na benn décision bu nga xamante ne favorable la, am na kenn ko xamante dafa bokk sa réew daal di porter la plainte, ñu dem kooku ñu jox ko raison, ñu ngi xaar ci yow pour que nga jëfe loolu comme li nga xam ne bu ñu la condamné sa biir réew war nga ko jëfe.
Mais est-ce que loolu bu amoon, souveraineté réew yi aussi du posé wu? Parce que xam nga, bu fekkente ne réew mi wala réew mu mënti doon, la muy doxee ma ngay jugee ci yeneen i yeneen kuréel, te yow nga am juste justice bopp, am sa doxalinu bopp, ñoom ñuy wañ sa loxo pour ngay def li ñu bëgg, est-ce que souveraineté aussi du posé wu?
Waaw, mais on ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Su fekkee ni da nga ne ok, man dama bëgg ma bokk sama souveraineté réew, je donne l'exemple de la CPI, Cour pénale internationale. Les États-Unis dañ ne bokkuñu ci.
Parce que ñoom seen bopp doy na leen.
Justement, est-ce que gis nga benn Américain bu ñuy jël di ko yóbbu cour pénale internationale di ko fa juger? Parce que signé wuñu ko. Da ngay, tu es conséquent avec toi-même. Tu dis que ok, man lii ngeen sumba doyuma, bokkuma ca. Et par conséquent décision yi ñu fay jël, ça me regarde pas. Mais mënuloo vouloir une chose et son contraire. Mënu ma ne ok, dama ciy bokk, mais su fekkee ne c'est une décision qui m'est favorable, xam nga, dama koy appliquer. Bu fekkee ne favorable la ma, du ma ko appliquer. Tey Y a une décision bu nga xamante ne jël nañ ko en ce qui concerne Ousmane Sonko bu favorable état du Sénégal, ñu ngi tàccu.
Léegi décision boobu sax laa bëggoon nga leeral ñu ko. Mooy li nga xam ne cour de justice bu CEDEAO wax na ko ci.
Ndax décision bi mooy lan? Ousmane Sonko ci boppam, comme li ma la wax sànq que ni en 2005 dañ dugal benn protocole additionnel, daal di wax ni violation des droits de l'homme, ñoom am nañ droit ñoom ñu yóbbu ko foofu. Ousmane Sonko dafa yóbbu via ses avocats en disant que moom ay àqam ak ay yelleefam, état du Sénégal daf koy bafoué.
Da ko salfaañe.
Bare ko salfaañe. Maanaam tey jii barricadé woon nañ ko pendant un moment, kenn waxu ci. Tey jii jàpp na ni dañ ko jàpp de manière arbitraire, yóbbu ko ci kaso bi. Xam nga, jàpp na ni violation des droits de l'homme la. Tey jii jàpp na ni dafa feebar, tout cela, et que loolu yëpp état du Sénégal moom moo ko teg. Jàpp na ni violation des droits de l'homme la. Jàpp na ni mënul mu amul liberté de circuler bi nga xam ne constitution moom moo ko may. Jàpp ay ñooñam également amuñu possibilité organiser benn manifestation, parce que à chaque fois bu ñu déposer pour def marche wala quoi que ce soit, y a une interdiction systématique, xam nga, de tout ce qui concerne manifestation yu opposition. Jàpp na ni loolu également bafoué na ay àqam ak ay yelleefam. Jàpp na ni également que ni dissoudre nañ parti muy le Pastef, te dissolution boobu nga xamante ne def nañ ko, moom jàpp na ni dëppoowul ak yoon. Sur la base et beneen bi également, jàpp na ni tey jii empêché nañ ko mu bokk ci ay élections, kenn jox ko liste kenn joxu ko na laay ko fiche de parrainage pour que mu bokk.
Parce que bi ñu tas déjà.
Parce que dañ ko radier d'office. Loolu yëpp nag mu ni loolu dafay salfaañe ak ay yelleefam, et jàpp na ni cour de justice de la CEDEAO war na cee addu. Cour bi nag bi mu demee ba saytu, moom dafa jàpp ne lépp lu nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko doon réclamer ci violation de ses droits, moom dafa jàpp ne violation boobu amul ci li nga xamante ne moom la jàpp. Donc nag par conséquent dañ koo débouté purement et simplement. Mooy la nga xamante ne mi ngi ko doon addu ca cour boobu, cour ba da koo nasaxal, da ko koo neenalal.
Mais comme ni mu amee ci comme tribunal instance bu Ziguinchor bi mu jëlee décision, gars yi dañu attaqué cour suprême.
Waaw.
Cour de justice bu CEDEAO bu joxee verdict, amoo droit, amoo feneen foo ko mën a.
Non, les décisions de la cour de la CEDEAO amul benn amul appel, amul cassation boo ci mën def.
Kon ñoom pare nañu.
Voilà, c'est insusceptible d'appel. Donc bu ñu xasee ba addu, c'est définitif. Peut-être beneen yoon ngay mun am yeneen violation yu nga xam mën nga ko fa yóbbu, mais bii moom mënatoo ko fa yóbbu parce que y a l'autorité de la chose jugée et c'est définitif.
Waa léegi ak dogal yeeg ni mu mujjee, mooy lañ doon yaakaar mu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci cour de justice bu CEDEAO amuñu ko. Liñ doon séentu tey jii ci cour suprême amuñu ko. Bon, donte sax jeexagul. Loo gis ci ak ëllëgam ci wàllu politique, surtout nga xam ne élection présidentielle yi ñu bëgg mu bokk ci, li ci des matatul 5 weer?
Waaw, moom en ce qui le concerne, tey jii boo xoolee par exemple décision bi nga xamante ne dañ ko jël au niveau de la cour suprême, conséquence bi mooy doon lenn. Même bu fekkee ni suba tribunal d'instance jox na ko raison waat comme na ko tribunal d'instance bu Ziguinchor joxe raison, état du Sénégal nañ ko njort dafay defaat des pourvois en cassation. Ci délai boobu dafay fekk
élection yi jege ba mu jeex.
Élection yi jeex, dafay fekk sax parrainage yi jeex, parce que à partir du 11 décembre 2024 si la ñu commencé di def les dépôts. Donc ce qui fait que même bu demee ba nga xamante ne lépp voie de recours yëpp épuisé nañ ko en ce qui concerne affaire bi, dafay fekk li naan béy wéy na mbuus. Ce qui fait que tey bu fekkee ne dañuy waxante yàlla rek, nii muy demee nii dem na ba nga xamante ne pour que Ousmane Sonko mën a bokk ci élection 2024, ses chances sont minimes bu fekkee ne dañuy waxante yàlla. Encore que même bu dul bii, am na yeneen yu nga xamante ne mi ngi ci ndoddam te mën na koo téye. Je veux parler de l'affaire Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne mi ngi Cour suprême, et à tout moment mën nañ ko dépoussiérer daal di koy génne, mën nañu ko mën nañu koy. Maintenant, il faut le dire, sur le plan politique, Ousmane Sonko nekk candidat wala mu nekk wala mu ñàkk nekk candidat, am na benn poids bu nga xamante ne même bu bokkul, bu balancé woo ci keneen, kooku également mun na am dara. Donc c'est quelqu'un bu nga xamante ne il faut forcément compter sur lui. Et tout simplement dire que par exemple dañu lay barrer yoon bi, que yow doo bokk, ça veut pas dire que bu bokkul également mënul joxoñ kenn ku nga xamante ne kooku dina mun a am dara.
Laaj bu mujj: li ko téye ci kaso bi moom Sonko, jiixi jaaxay bari na ci. Ñii ne nañu li woon diggam ak Adji Sarr la, ñii ne li xew diggam ak Mame Mbaye Niang la, ñii ne policier biñ ne, gendarme biñ ne da ko violenté woon la. Lan moo ko téye ci kaso bi jamono ji?
Waaw, Ousmane Sonko boo koy xool dafa am quatre dossiers yu nga xamante ne daf ko concerné, ñeent dossiers. Benn bi moo nekkoon affaire Mame Mbaye Niang. Boobu moo gën a avancé.
Parce que jugé nañ ko tribunal correctionnel, jugé nañ ko cour d'appel, affaire baa ngi cour suprême, muy cassation. Am na beneen dossier bu nga xamante ne moom mooy affaire Sweet Beauté. Affaire Sweet Beauté bi, instruction la woon. Dem na ba mu jeex, ñu jugé ko chambre criminelle, ñëwul woon, moo tax ñuy wax affaire contumace. Maintenant foofu également, article 307 bu code de procédure pénale daf ne dès l'instant où ñu jàpp ko, décision boobu c'est anéanti te dañ ko war a rejuger waat. Donc loolu noonu da ngay jàpp ni décision définitive amagu ci. Beneen bi nga xamante ne tey jii moom moo ko yóbbu kaso, moom mooy bañ ko arrêté, ñoo ne dafa foqati woon téléphone kii, ñoom ñu doon wax sàcc. Xam nga, ci loolu lañ basé wu. Moom moo nekkoon prétexte bi en fait. Mais liñ ko inculpé du loolu. Loolu ci la, voilà, appel à l'insurrection mooy manifestation yi nga xam ne dafa amoon depuis 2021. Yooyu yëpp lañ jël gàll ko ci kawam, daal di koy inculpé, jël dossier bi jox ko benn juge d'instruction. Ci loolu moo ko yóbbu kaso tey.
Kon li ko téye kaso moom ba léegi àtteeguñ ko ci sax.
Non, auditionné guñ ko sax dans le fond en fait. Dañ ko inculpé rek, placé ko sous mandat de dépôt. Am na beneen plainte bu nga xam moom mooy le Frédéric Nappel bi nga xamante ne moom moo porté woon plainte, bu nga xamante ne dossier bi également ma nga ca tiroiru procureur, jusqu'à présent kenn wax ci dara. Donc ce qui fait que il a quatre affaires yu nga xamante ne le concernant, mais bi ko téyee kaso bi moom mooy bi nga xamante moo nekk appel à l'insurrection, trouble à l'ordre public ak xeet yooyu nga xamante ne dañu wax ni manifestation yi nga xamante daf fi mosoon am, moom moo ko soogee te moom moo ko yóbbu kaso.
Maa ngi lay gërëm, Daouda Mine.
Maa ngi lay gërëm yow tamit.
Mbégte lañ amoon ci ànd ak yow ci Soir d'info. Journaliste la, mooy directeur de publication bu site bu mag bii di IGFM, chroniqueur judiciaire la. Moom la ñu àndaloon tey jii ci Soir d'info. Ci kanam tuuti na ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.